Asalaamaaleykum askan wi, ñu delluwaat di leen nuyu fii si Eye Africa TV, delluwaat di leen dalalaat seen beneen waxtaani Keppaar gi. Ba tax na rek di nuyu képp ku nga xam ne rek jamono ji yaa ngi ñu toppa rek ak foo ñu mënta toppee rek, ñu ngi laa nuyu bu baax a baax, di la dalal bu baax si biir waxtaan bi. Di fàttaliku nag ñi nga xam ne ñu ngi feebar tëdd si kër yeeg lopitaan yi, ñoom itamit ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, may leen kàttan. Duñ fàtte nag ñi nga xam ne tamit Yàlla jëlee na leen fii, comme niñ ko dee defee saa su ne rek, di leen bàyyi xel, di leen ñaanal Yàlla may leen li nga xam ne nag mooy aljana. Ba tax na ñi nga xam ne ñooy seen mbokk tamit, Yàlla may leen xoli muñ. Di jaale képp ku nga xam ne rek am nga aji jiitu, ñu ngi laa jaale bu baax a baax. Di jaale nag kooku nga xam ne mooy Ndey Fatou, nekk fii si biir kër gi, moom it ñu ngi ko jaale papaam boobu génn àdduna. Tey la suul bi, di ko ko jaale, di ko ko masaw bu baax a baax a baax. Ñu ànd ak moom rek bokk métit bi. Ba tax na rek di fàttaliku ñi nga xam ne tamit ñooy kilifa diine, kilifa aada yi si biir réew mi ak li ko wër. Duñ leen fàtte mukk di bàyyi xel. Ba tax na rek di nuyuwaat képp ku nga xam ne rek yaa ngi ñu toppa si programme yi Keppaar gi rek, ñu ngi laa dalal bu baax a baax a baax. Rawatina nag ñi nga xam ne jaar nañ fi, di leen sant bu baax a baax, ndig saa yu nekk rek kuñ fi oo rek danga yàkkamtee ñëw uyu suñu. Ndig niñ ko dee waxee rek, fii mooy Eye Africa TV. Ba tax na rek tey moom ñu ngi fi am ñi nga xam ne nag ñu ngi jóge ko foofu nga xam ne mooy Yuna Islamic Microfinance. Ñoom nag ñu nekk di yëngu si li nga xam ne nag mooy jokkalante li nga xam ne mooy koppar, muy xaalis, nekk fii ne nag si biir réew mi. Nu ma def rek, dama bàyyi gaay rek ñu dal di nuyu askan wi, ñu commencé waxtaan bi. Ñu ngi fi am nag Alhaji Mohamed Sawane. Sawane, sorry. Alhaji Mohamed Sawane, moom nag dañoo njëkkee si moom rek nuyu ko, ñu dalal ko si biir kër gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jërëjëf, thank you.
Ñu ngi laa dalal si Eye Africa TV.
Ok.
Ba tax na rek, Lamin Sisawo, yooyu tamit ñu ngi laa wax ne rek welcome si Eye Africa TV si programme yi Keppaar gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok. Léegi fu ñoo commencé rek, ñu commencé si Alhaji. Alhaji, yéen yéenay Yuna. Yuna nag yàgg nañ di ko dégg si biir réew mi. Waaw, suñ ne Yuna, mun nga ñëw wax rek tuuti si Yuna, naka la commencé?
Waaw, si wolof ba
Waaw, des na si yow rek, si wolof, si English, si nag.
suma wolof setut So kii moom dina ñëw si wolof, inshallah.
Soose. Ok, waaw.
Briefly, I'll do in English, inshallah.
Okay.
Yuna Islamic Microfinance actually is licensed by the Central Bank of the Gambia on the 12th of April 2021. And we started operations on the 7th of June 2021. It's a full-fledged Islamic microfinance institution.
Okay.
And we've started operation, inshallah. The major difference with other conventional banks, we'll talk about that later. But actually, we believe, firmly believe with the coming of Yuna Microfinance, we want to change the narrative, we want to change the landscape of microfinance in the Gambia over time, inshallah. We believe our banking is a banking with a human face. It's different from all other banking systems. And later, during the course of this interview, during this talk, inshallah, that will come to light, inshallah.
Okay. Is it a family combination or?
Actually, Yuna Islamic Microfinance is a separate business from the Yuna Forex, actually.
Oh, okay.
Yeah, so it's a business of its own. Of course, there may be shareholders from the Forex to the Islamic Microfinance, but actually they are separate entities, actually. Yeah.
Okay, for now, can you tell us how many branches Yuna is having currently?
Currently, like I said, we started operation on the 7th of June 2021. So naturally, we have one.
It's a young, young,
yeah, young business. It's young. It's just a little over 1 month. So we have one branch presently, which is at Tippa Garage, the head office. But very soon, by October, we'll be having additional three branches or four, depending on the clearance from the central bank.
Okay.
Yeah.
Thank you for that information, Mr. Sawane. Sisawa.
Sisawa.
Sorry for that. Okay, what kind of product do you have? Ba léegi rek mun ngaa ñëw si olof bi tam for the benefit of ñi nga xam ne ñoom itamit ñooy
Waaw, ba tey foog naa dina allow Mr. Sawane moom mu dem si
Mu dem si question boobu.
Yeah, the last question. That is the agri value chain. Like, for example, we are targeting agriculture value chain. This is one of the areas that where we stand different from, stand out of the crowd. We are targeting agriculture deliberately, unlike our conventional counterparts. Everyone in the banking sector consider agriculture as very risky. This is why agriculture is not receiving the kind of financing it needs to receive.
Actually, financing to agriculture is reducing over time. Okay. So you wonder why are we going into agricultural value chain? For us, we believe, firmly believe agriculture is profitable. It's very, very profitable. According to the World Bank, every $1 you invested in agriculture, there is $4 in return. And that the next generation of millionaires will come from the agricultural sector. Why? Because population is growing, the demand for food is always there. This is why we are targeting agriculture. And for Gambia, agriculture is very important for our growth. We have over 70% of our population who are involved in agriculture. So providing those target population with the necessary financing to improve their income, household income and disposable income, that's very, very important for us. And for us as an Islamic microfinance institution, we take our clients, our clients are our partners. We take strong and firm interest in the businesses of our clients so that we want to grow with our clients. We consider their business as our own. So Islamic banking is a partnership banking. Okay. So this is why we want to invest in agricultural value chain, targeting mainly women and youth groups. Okay. Lamin will talk more about that, inshallah. Yeah.
Ok, dafa mel ni Lamin, comme li ma wax rek, seen target mooy agriculture. Léegi mun ngaa ñëw rek wax ñu why agriculture?
Yeah, exactly. Li may def mooy ne li mu waxoon si English, waaw, loolu lay jéem a wax si Wolof. Waaw, li mu doon wax mooy ne dañ ko laajte Yona Islamic Microfinance, lan mooy Yona Islamic Microfinance ak naka la ñëwee. Yona Islamic Microfinance, te tamit dañ ko laaj la affaire family bi. Dëgg la, am nañ Yona Forex Bureau, te am nañ Yona Enterprise. Waaye this one is a separate entity, mooy ne Yona Islamic Microfinance, licensed by Central Bank, ñu start operations on the 7th of June this year.
This year.
So dafa mel ni we almost 2 months old. So yàggun si financial industry bi for now. So we are licensing, dañuy licensing as Islamic microfinance, full-fledged Islamic microfinance. Am nañ microfinance windows, am nañ financial institution ñi nga xam ne am nañ windows lañ am. Waaye dafa mel ni nekkuñ full-fledged Islamic microfinance. Ñun nag, by our licensing, dañu licensing as full-fledged Islamic microfinance. So suñ doxin bi yëpp dafa mel ni daal nu ñu koy doxalee, foog mu ànd ak sariya. Foog mu nekk sariya compliance. In fact, suñ MD bi moom nu mu ko dee waxee, we go beyond sariya compliance. So dafa mel ni noonu la nekkee. So ji nga agriculture nag, comme ni mu ko doon waxee, ñëpp ànd nañ ne today and even in the future, the next millionaires of the world are definitely is going to come from agriculture. So dafa mel ni daal agriculture la leena loo xam ne buñ ko téyee, development bi foofu la starté, foofu la dee starté. Réew boo xam boo gis mu develop, seen development bi nan si agriculture la dee starté. Full self sufficiency si la dee mun a commencé. Balaa ngay mun a jàng, balaa ngay mun a def leneen, foog sa biir am dara. So obviously agriculture starts with that. Te the moment nga am food self sufficiency, then di nga gis di nga am opportunity pour mun a export to other countries, and then obviously lii dina mun a contribute bu baax si sa development bi. So loolu moo tax ñu target ñi. Te tamit boo seetee si agricultural setup settings bi, ñu nga xam ne ñoo gën a néew di doole, ñoo nekk si suñ agricultural sector bi mooy jigéen ñi ak ndaw yi. Te the most vulnerable people to hunger and poverty, ñaar ñi la. Mooy jigéen ñi ak ndaw yi. So obviously, loolu moo tax mu nekk suñ priority, ñu target ñi, bugga leen a dimbale si wàllum agriculture. So anything boo xam ne bokk na si yëfi agriculture, moo tax ñu bugg a take part in the agricultural value chain bi. So daanaka si gàttal, MD bi, Mr Sawane, loolu la doon wax. Waaw, exactly.
Léegi bugga naa xam lan moo nekk seen secret. Parce que Yona yaagut. But Yona dafa mel ni ñëpp a ko xam.
Exactly.
So dama bëgg a xam rek lan mooy seen secret.
Yeah, Yona Islamic Micro, Yona in itself, dafa mel ni rek nit ñi boo leen nekkalee foofu noonu te nga nekk di leen jox service, na nekk service bu baax rek. Boo deliver service bu baax to the people, obviously you expect them to come, and this is what is happening. Loolu moo tax foo munta dem si réew mi, di nga fekk foofu noonu Yona Forex Bureau. Waaye like you said, comme ni ñu ko waxee, Yona Islamic Microfinance different entity la, te si Tippa Garage main office foofu lañ commencé, mooy last month on the 7th, in June, on June on the 7th, si lañ ko dooree. Waaye nag plans ñu ngi foofu noonu pour ñu mun a expand to almost most of the parts in this country. Am na, te am nañ yeneen plan yi naka lañ mun a jokkoo ak Forex Bureau bi, pour financial accessibility bi ñu mun koo gën a enhance si réew mi. So dafa mel ni daal very soon dañoo gis ne suñ Tabokoto and other locations dañoo ñëw. Waaye ba tey comme ni mu ko waxee, balaa moo mun a enhance, balaa moo mun a Complete, foog central bank jox ñu go ahead. Loolu moo nekk na some of the prerequisite pour nga mun a am particular branch. So loolu yëpp bokk na si loolu noonu.
So dafa mel ni central bank joxaagut leen di go ahead.
Yeah, xam nga normally balaa ngay ubbi beneen feneen branch, foog ñu jox la go ahead. Te loolu moo tax ñuy wax loolu, te ñoom ñoo nekk suñ boss yi, ñoom ñoo nekk suñ regulators. Obviously, foog lépp lu ñoo def rek, foog ñu bokkal leen foofu noonu. Waaw, exactly. So the only secret Yona lu mu am rek mooy giving better service, efficient service and effective one to the people, general public. Loolu moo tax nit ñi ñu ngi ñëw si Yona. Definitely, delivery bu Forex Bureau munta am, microfinance, that is the Islamic microfinance, will go beyond that. Yes.
So what is the difference? What is different between Yona and others?
Briefly, I'll do that, and then we have time for doctor to come in and do that. One thing is the Sharia issue, Sharia compliance issue. We are a Sharia Islamic microfinance, and that means we have to be Sharia compliant. And to be Sharia compliant, to be Sharia compliant, one issue is it has to be interest free. We don't deal in interest. We don't go into businesses that are excessively risky. They call it gharar. Excessively risky, we don't go into it.
Okay.
And also, we don't finance activities that are prohibited in Islam. So these are some of the conditions for Islamic banking, because in Islam, money has no intrinsic value. You see, money itself, money is a medium of exchange. It is not a commodity that can be traded. You see, so these are the underlying principles in Islamic banking. So this is normally our financing is in the form of assets, asset financing. You see, like you need a house, you need a tractor, you need a vehicle. You see, we give that. We have the several products. Our guys will come and talk about that. But these are actually the main, main difference. And the other issue I talk about in Islamic banking, we see our business clients as partners. Because these are the people who are bringing the savings.
Yeah.
And these are the savings that you are investing. So unlike conventional banking that focuses only mainly on the shareholders, in Islamic banking, you also need to focus on those who are bringing money to save, the investors, they are catered for. So they are considered as partners of the bank.
Okay.
So these are some of the major differences with our conventional counterparts. Yeah.
Interesting. Léegi mun ngaa wax loolu rek comme li mu wax si olof, si angale, comme différence bi ngeen am ak yeneen.
Dëgg la, comme ni mu ko waxee, noonu la nekkee. Dafa mel ni daal, Islamic microfinance difference ak conventional banking. First of all, si lu mu commencé mooy seen major difference bi mooy na yëfi interest bi. Te obviously islam yi dañu tereel pour ñuy jëflantoo si business lépp loo xam ne ànd na ak riba. Te obviously interest riba la. Te nu mu doon wax ne xaalis doo ko mun a use as a commodity. Understand nga? Xaalis foo koy munta use, dafa mel ni dafa war a ne am underlying commodity loo xam ne loolu ngeen nekk di trade. So obviously bu ma jëlee xaalis ma jox la ko, yow tamit nga teg fa beneen xaalis fayaat ma, dafa mel ni yow li nga fa teg mooy interest. Te obviously loolu nekk na riba, loolu Islam prohibit na ko, lii Islam acceptul ko. So definitely lii moo nekk si suñ major. Te tamit with Islamic banking dafa mel ni sa clients yi nekkuñ just mere customers, partners leen ci yow, because lépp lu ñooy dugal si sa business bi, lépp lu ñooy deposit, xaalis boobu noonu da ngeen koy invest. Te after investment, li ngeen gain si that investment, obviously foog mu am underlying product. Te loolu noonu boo leen ko amee, boo leen si amee profit, profit boobu ngeen dee jël ngeen share ko ak client yi. Te tamit am na si yeneen product yi nga xam ne dinañ ñëw si yooyu, yi nga xam ne dafaa nekk ay partnership. Ñun dañoo contribute cash, ñoom tamit ñu contribute. Léegi definitely ñu def business bi, either ñoom ñu take care of ko, or ñun ñu take care of ko. Waaye ba tey bu ñëwee si yeneen products and services, dinañ gën a emphasize yooyu noonu. Waaw, exactly.
Kon dafa mel ni, waaw, dafa mel ni kon yéen islam bi moo leen gën a itteel, sharia bi moo leen gën a itteel pour comme ngeen am si interest bu bari. Parce que gis nañ fi ñi nga xam ne interest bi lañ dee toppa. Waaw, interest bi lañ dee toppa di fàtte islam bi.
Waaw, exactly. Te tamit si bii njëriñ bi bari na. Dafa mel ni lii amul loo xam ne islam tere nañ ko, mooy interest. Waaye ba tey sa xaalis boobu noonu bu ñu ko investé, bu amee, bu juree dara, obviously that is profit. And obviously yow sa xaalis boobu noonu dafa mel ni dugal nañ ko si dara loo xam ne loolu trading la. Te islam dagal na loolu noonu. So loolu accept nañ ko. Exactly.
Just, I want to make a little addition that Muslims, Especially should be aware of. Normally, when you talk with people about Islamic banking, a lot of Muslims, they don't take it seriously. They feel they are the same. These are all, they are different, and you should take it seriously. Yeah. Because this is about our deen. It is about our religion. It is about our dunya. It is about our akhirah, certainly. You see, deen is not only praying and fasting. You see, deen, according to the ulamas, there are five areas that come together to form deen. One is imaniyat, the areas of iman, areas of belief. And then there you have ibadat, areas of worship. That's where salah, fasting, hajj come. Yeah. And then you have muasharat, our social dealing. How do we deal with our neighbors?
Yes.
And then you have muamalat, that is our economic dealing. And then you have akhlaq, this is our character. So these five come together to make deen. So when we talk about Islamic banking, we are talking about our deen. What is required of our deen? Because in Islam, all wealth belongs to Allah. Your bank balance that is in the bank does not belong to you, it belongs to Allah. Because all wealth belongs to Allah, this is why only Allah has the prerogative to say how this money should be spent.
Yes.
You see, so this is why this is very, very important. It's an area that Muslims need to understand. They are different, it's different, and this is a requirement of your deen. Your deen requires it of you, that you put your money where Allah wants you to put it.
Yeah. Yeah, that's very interesting. And Yuna is a new business, like you said. You are just starting. So what are the challenges you are facing?
For our own, like I will talk about the Yuna Islamic Microfinance. Of course, it is a new business. We are 1 month old, and with all new businesses, it comes with some teething challenges, actually. Yeah, but over time, as you go, you overcome some of those challenges. You see, luckily for us, we have a very, very strong team. I proudly say that, talk about that. We have a strong, very, very strong team. Why I said that, most Islamic, not Islamic even, there is not a single microfinance institution, or very few, that will come into place, start operation without consultancy.
Yes.
Without consultancy. Because the necessary capacity is technically is not within. But for us, we are able to do everything ourselves.
Okay.
We are able to do the strategic plan. We are able to do the procedure manuals. We are able the human resource manual, all the manuals that are required. We, the staff ourselves, did it.
Mashallah.
And we start operation without any single consultancy. So the staff are capable, they have the know-how, they have practical hands-on. So we have no doubt that we will excel.
Okay.
Yeah.
Inshallah. Waaw, comme li ma ko doon laaj rek. Yeah. Every new business or every new starting daf dee am challenges, difficulties.
Exactly. Comme ni mu ko doon waxee, business bu ees bu nekk moom, balaa nit ñi yëg la, am na yeneen homework yi nga war a def. Waaw, foog nga def yeneen activité yu bari. Te foog naa suñ session bi fii nii si la bokka. Waaw, foog askan bi yëg ne diw fu mu nekk nii moom tamit mu ngi around. So obviously, waaw, loolu challenge bu ndaw la nekk, waaye alhamdulillah, biñ starté operation ba léegi, mun nañoo wax ni business bi nu mu nekkee di dem, it's impressive because demand bi mu ngi high. People are opening accounts all over. Ñu ngi ubbi account even from the diaspora. People are opening accounts, I mean, from different parts of the country. So loolu moo tax, if we tell you that yes, in the next possible one month or so, we will try and fast track actually the decentralization pour ñu am suñ branch yi all over the country. Then because fu mu nekk nii nit ñi ñu ngi koy demand. So definitely pour ñu mun a meet so those demands, foog ñu decentralize, foog ñu yóbbu suñ branches yi all over the country or in other parts of the country. So nii la nekkee, definitely, yeah.
Okay.
I want us to invite Doctor to come some of the sessions so that he continues with Lamin, inshallah.
Okay, yes. Yeah. Waaw. Okay, Mr. Sawaneh, thank you very much for your time. Ba léegi rek ñu continuer ak yow rek. Waaw, léegi mën nga ñoo wax tuuti rek, yéen yan group ngeen nekk di target? Wax ngeen agriculture. Ak am na yeneen ak yeneen wala agriculture for the moment?
Waaw, dëgg la, ñun fu mu nekk nii suñ target yi, boo ko xoolee, almost ñu ngi target almost every demographic of this country. Waaye dafa mel ni nag priority bi moo tax ñu ne suñ priority bi ñu ngi gën a concentrate mooy ñu nga xam ne ñoo gën a niiw di doole si réew mi, mooy ñu nga xam ne amuñ enough xaalis pour ñu mun a start business yu mag yi. Waaw. Mooy ñu nga xam ne amuñ enough xaalis pour ñu mun a commencer ubbi accounts si yeneen banques yi, ñu nga xam ne wala yeneen financial institution, ñu nga xam ne seen minimum opening account balances yi bari nañ. So obviously ñun Ñu nga xam ne mooy suñ target people mooy first ñi nga xam ne dañ néew di doole. Moo tax ñu bokk si agriculture. Moo tax ñu bokk si agriculture value chain. Ok, so tamit ñu nga xam ne youth si, am na ñu nga xam ne am nañ business ideas, waaye amuñ am-am bi, amuñ xaalis bi pour ñu mun a commencer business. So obviously am nañ opportunities for ñu nga xam ne ñu ngi si loolu noonu. So am nañ yeneen specific products ñu nga xam ne ñu ngi favour ñoom, te buñ ñëwee si suñ products and services dinañ gën a explain loolu. Ñi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi yëngu, ñu nga xam ne ñu ngi liggéey si naako yi, dinañ mun a liggéey ak ñoom. Te tamit si suñ products and services dinañ si wax ñi nga suñ yeneen products ñi nga xam ne product yooyu noonu, ñii ñi nga xam ne ñu ngi seen naako yi, léegoo léeg sax jigéen ñi buñ amee seen harvest yi si naako yi, pour jaay yooyu noonu def dee mun a nekk challenge. So Yona Islamic Microfinance dina am yeneen part yu nga xam ne roles ñu nga xam ne ñi dañoo, loolu la ñooy play pour ñu mun a jàppale ñii tamit si, waaw, exactly.
Waaw, loolu am na solo, parce que soo leen waxee agriculture, comme ni nga ko waxee woon, kenn mënta dem without lekka. So foog biiri fees rek nga mun a taxaw, mun a dem doxi sa soxla. So loolu am na solo bu baax a baax, ngeen di dimbalante ak ñi nga xam ne ñooy néew du doole yi. Ba tax na rek ñu nuyu docteur. Docteur, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf.
Dalal nañ la si programme bi.
Waaw, thank you so much.
Ok, yow mun nga ñëw.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi mun nga ñëw wax rek yow sa position si Yona.
Ok, alhamdulillahi wahdahu, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Man maay Docteur Aboubacar Fati. Man maa amee Sharia compliance ak auditing, mooy kuy sentu affaire sharia, suñ doxali pour yëpp mu teg si yoon sharia. Te tamit ak internal control or internal audit, you know, yëpp lu ñoo def comme ñu xam ne dafa teg si sarta yi, yaa xam si sarta sharia la, yaa xam si sarta yoo xam ne central bank, because moo ñu govern, you know, comme loolu la war a doxe. Ak tamit international standards yi, comme ñu ngi am lu ñoo ooyee AAOIFI. Ok, boobu tamit, standard boobu noonu tamit dañ ko war a follow si suñ doxalin bi.
Ok.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Sawane naka? Sisawo. Sisawo, sorry. Dafa dee jaxase Sawane bi ak Sisawo bi. Waaw, ba tax na rek, docteur, ñu ñëw si products yi. Waaw, products, yan products ngeen am? Waaye dafa mel ni yow Mandinka bi nga waaw, mun ngaa ñëw si Mandinka bi for the benefit of suñ Mandinka.
Waaw,
Waaw.
Si wàllum products and services, dinaa ñëw si yeneen fànn. Waaw. Moom si beneen fànn bi la moo emphasize. Boobu noonu dinaa ko wax si soose. After ma door a dem si olof bi. Moom dinañu waxal si yeneen fànn bi, because am nañ products and services moo xam ne ñu ngi si saving side bi, am na ñi nga xam ne ñu ngi si financing aspect bi. So suñ savings products yi, dooree ko personal savings, waaye nag si suñ saving product boobu noonu, boobu la ñuy ooyee Wadiya Maboro. Wadiya Maboro. Wadiya Maboro account moo nekk personal savings account. Mooy account bi nga xam ne mun nga koy ubbi Yona time bu nekk, mun nga fa, bu la neexee nga dugal xaalis, time bu la neexee tamit nga génnee ko at any convenient time.
Nga ne naka la tudda?
Wadiya Maboro. It's Maboro account, ah.
Ah, ok, Maboro in Mandinka.
Exactly, in Mandinka. Ok. Maboro account. So mooy daanaka denca. So loolu moo nekk si suñ personal savings account. Am nañ beneen account tamit bu ñu ooyee dajale account. Boo dajale account boobu noonu, boobu moo nekk account pour ñi nga xam ne am nañ business ideas, waaye amuñ xaalis bi pour ñu mun a commencer business.
So foofu la ñoo dajale.
Exactly, foofu la ñoo dajale ba am capital bi. Exactly. So te tamit ñii naka ne nekk ne ñi nga xam ne buggu ñoo jël ay bor pour ñu mun a commencer business. So ñooñu naka lañ la ñuy def? Dañoo mun a commencer di denca. Te seen génne, wàllum génne xaalis bi boobu noonu, dafa mel ni si weer bu nekk ñaari yoon rek lañ mun a génne xaalis. Lu tax loolu mun a am, loolu mu am pour ñoom ñu mun a am opportunity bi, ñu mun a dajale xaalis te du yàgga. Te di nga gis ne buñ xaalis boobu noonu bu demee ba mu bari tuuti, mun nañ koo access, ñu jël ko, ñu invest ko si business. So product boobu noonu, noonu lañ ko tëralee, te loolu mooy njëriñam pour ñu nga xam ne am nañ business ideas waaye amuñ am-am yi pour ñu mun a commencer business, jox lañ opportunity ñoom tamit ñu bokka si. Waaw, am nañ beneen account bu ñu diaspora account, mooy Purposely mu ngi target ñu nga xam ne ñu ngi nekkuñ si réew mi. Mun ngaa nekk outside nga ubbi account ak Yona Islamic Microfinance. Time boo ñëwee si réew mi te nga bugg a access wala nga ñëw si holiday, mun ngaa jël funds yooyu noonu nga njëriñ si sa boppa. Am nañ, gis nañ fi ñeneen semestre yi nga xam ne léegoo de bu ñëwee si réew mi nag, spending si def dee bari boo xam ne te dañ dee mun a am constraint. Waaw, dañ dee mun a strand balaa mu ñoo ñibbi. So obviously boo fi amee account, loolu su amee dangaa dem si Yona Islamic Microfinance branch, nga withdraw si li nga dencoon, because yaa ko moom. Obviously nga withdraw si, nga doxi sa soxla yi ba nga demaate, loolu mu mun a nekkal luy continuer diaspora account. Am na, waaw, exactly. Waaw, am nañ account bu ñu oowee tamit child savings account. Child savings account mooy account bi nga xam ne ñi nga xam ne dañ dee bugg a dencal seen xale yi pour buñ màggee ñu mun a téye dara, ñu mun a am alal bu nga xam ne boobu mun nañoo jël ko, ñu mun nañ koy jël ñu invest ko si business. Wala ñi nga xam ne bugg nañoo invest si seen xale yi si seen school yi. Obviously, te léegoo-léeg school fees bu ñu ko laajtee daf la dee fekk waxtu yoo xam ne yaa ngi strand. Te sa student, sa xale bi ñu daaxa ko school ngir school fees, amuloo xaalis pour jox ko mu dem school, school am mu ngi tardé, colleagues am yi ñu ngi jànga. So obviously pour nga mun a avoid loolu noonu, loolu moo tax ñu create child savings account. Boobu noonu mun nga see denc xaalis, da nga gis ne school fees payment boobu noonu bu jotee, mun nga access fund boobu noonu nga pay sa school fees xale bi. Wala the same child savings account tamit mun nga faa def xaalis, te xaalis boobu noonu nga fay denca, xale boobu noonu bu demee ba mu am 18 and above years, kooku noonu mun na moo access fund boobu noonu, mu invest ko si loo xam ne dina ko njëriñ. Ok, apart from boobu tamit am nañ account bi ñu ooyee Hajj savings account. Alhamdulillah, Muslims yu bari xam naa ne bugga nañ pour ñu dem Hajj, ñu dem Maaka. Waaye ñu bari duñ dee mën a am xaalis benn yoon boo xam ne dañoo dem rek jëndi ticket dem. So léegi ñooñu am nañ opportunity pour ñu mun a ubbi Hajj savings account, ñu am seen own target, let's say in the next 1 year or 2 years bugga ngaa dem Maaka. So léegi sa account boobu noonu, boobu ngay use, nga fay denca, nga fay dugal, ba time boobu noonu fu mooy jot, sa xaalis bi tamit mut, nga jël sa xaalis bi, nga dem jëndi ticket, dem Maaka. So obviously ñii yëpp nekk nañ opportunities ñu nga xam ne pour ñii. So alhamdulillah, foog naa lii moo nekk si suñ savings account yi. Am nañ obviously term deposits account tamit, ñi nga xam ne mooy fixed deposit. Boo ko investé, boo fa dugalee sa xaalis, ñun dinañ jël xaalis boobu noonu, yow di nga xam ñun si lan lañ koy invest. Ñu invest ko mu generate income, mu nekk profit, ñu share ak yow. Just like Islam, Sharia nu mu ko tëralee. So lii mooy suñ doxalin bi, te lii moo nekk suñ products ñu nga xam ne amal nañ suñ client yi. Am nañ yeneen services, bokka si loolu mooy transfers. Ko waxoon nañ fi affaire Yona Forex Bureau. Ñëpp xam nañ si yëfi transfer, remittance. Fu ñu la munta send xaalis, fu ñu la munta yónnee xaalis, mun nga koy jël Yona, wala mun ngaa ñëw Yona nga yónnee sa xaalis. Yona Islamic Microfinance ñu ngi jël def service boobu noonu tamit.
Masha Allah.
Yes, exactly.
Waaw, yi nga fi wax yëpp am na solo, waaye comme child saving bi boobu tamit am na solo. Parce que soo demee ba nga xam ne munaatuloo, so li nga save noonu dina la save in another way. So boobu baax na trop pour nit yi tam. Ak bu nga njëkk a wax nga ne Maabo naka?
Waaw, Maboro account.
Maboro account.
Exactly, Maboro account, yes.
Waaw, boobu moom dinaa wax gars yi ñu ñëw ubbi boobu, parce que dañ day yaaxa trop. So balaa ngaa yaaxa rek nga ñëw maabo ko.
Na gars yi bàyyi yaaxa, ñu denca. Boo dencee moom, denca moom, after a very short period, di nga gis li nga bàyyi gannaaw. Obviously, waaye boo nekkee di spend, obviously, pour nga mun a invest sax, foog nga save.
Waaw, foog nga save.
Investment balaa mooy mun a jur, obviously savings mooy njëkk a am.
Sure.
Waaw, exactly.
Ok. So docteur, mun ngaa ñëw rek si Mandinka. Ali la producto muŋ siifaa niŋ siifaa ali ye wo le
soto. Ok, a baraka baake, m be kontoŋ na, m be i la lamoyirilaalu aniŋ jiibeerilaalu bee tu kontoŋ na. Yona Islamic Microfinance, a mu microfinance kutoo le ti bankoo kaŋ. N si a fo ŋa lansiinoo soto April karoo a tili 12 le. N naata n na operationo commencé on the 7 June. Yoo, kabiriŋ wo to, alhamdulillah, moolu bi naa kaŋ ne, i be accountolu yele kaŋ. Yoo, but niŋ i naata naa juubee, Yona Islamic Microfinance, a be looriŋ miŋ ne kaŋ. Niŋ i ye a je n ko Yona Islamic Microfinance, m maŋ a fo microfinance, wo ye ɲiŋ ne yitandi komiŋ ko, A la taamandiri ɲaa ɲiŋ, a be dendiŋ niŋ sariyaŋolu la. Niŋ n ko a be dendiŋ niŋ sariyaŋolu la, wo lemu kuu wo kuu businessoo to, sariyaŋo ye a haraamuyandi, Yona Islamic Microfinance a te duŋ na wo kuwolu to. Yoo, niŋ n naata naa wo kuwolu juubee, wo lemu ɲiŋ ti komiŋ ko, Yona Islamic Microfinance a te duŋ na i ka miŋ fo speculative transactionolu to. Kuwolu minnu ye a loŋ ko i maŋ setiŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke lanna kuwolu ti, i maŋ ke kenebaa to, kuwolu minnu ye a loŋ ko moolu maŋ tara laariŋ a business façoŋolu la, Yona Islamic Microfinance buka duŋ jee. Yoo, fanaŋ miŋ kummaayaata bee ti, wo lemu riba la karoo ti. Komiŋ Isilaamoo, m bee tu ye a loŋ ɲaamiŋ, a mu diinoo le ti miŋ ye a loŋ, a ye kuwo bee le fodi n na baluwo kono. A maŋ ke komiŋ ko n na saloolu niŋ n na suŋolu dammaariŋ ti. Bari hani n na kodoo taamandiri ɲaa, Isilaamoo a ye loodulaa soto jee le. Woto a naata Alkuraanoo kono le ko musilimoolu ye fata riba la. Bayiriŋ riba a mu kuu jawu baa le ti, aduŋ a mu kuu jawu baa le ti n na society kono. Bayiriŋ riba mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka a tinna le society la taaɲaatoo a ye dasa. Bayiriŋ ka lafi ɲoo la, aniŋ ka ɲoo maakoyi society kono, a buka soto noo. Wo le ye a tinna Yona Islamic Microfinance a buka taama niŋ riba la. M buka riba dii, m buka riba taa. Wo lemu ɲiŋ ti komiŋ ko kodoo, a maŋ ke komiŋ marchandise ti. Kodoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mean of exchange lem. Moo lafita feŋ saŋ na, wo feŋo ɲiŋ i ye kodoo joo i ye a soto. Haa, walla i lafita feŋ saŋ na, i ye kodoo dii, i ye wo feŋo ɲiŋ soto. Bari i te kodoo ɲiŋ taa la, i ye a waafu, i ye feŋ laa jee, i ye a fo komiŋ ko i be baluu la wo ɲaama, komiŋ ko banque, conventional banksolu ka taama ɲaamiŋ. Bayiriŋ wolu la taamandiri ɲaa ɲiŋ, a be dendiŋ interest le la. Bari ntolu ka wo bee tu le avoid. So, bari niŋ i naata naŋ fanaŋ kuwolu la minnu ye a loŋ ko wo ye n niŋ conventional banksolu fata baake, wo le mu n na protocol ti. Yoo, n na protocol komiŋ Mister Sisao a ye a fo nuŋ jaamiŋ foloo ke, ŋa saving protocol soto le. Wo saving protocol a be wolu kono wadiya, aniŋ fanaŋ faŋo qardul hasan, wo lemu benevolent loan saving fenkoo ti. Bari ŋa wolu kerekere puru n na salary holdersolu, aniŋ institution koteŋolu la salary holdersolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la salary ye naa niŋ n na karoo la. Ŋa wo soto le. Yoo, aniŋ a ka ɲiŋ investment accountolu miŋ fo, Yona special certificate. Wolu bee tu bi jee le, maaboroo, dajale, wolu bee tu bi jee le. Bari doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye financing products. Wo financing products i siyaata le. A ka munta Yona Islamic Microfinance, miŋ wo miŋ society kono, i ye product soto ite ye le, i niŋ i be miŋ taamandi noo la. A be n na protocol kono, i ka a fo miŋ ye ko murabaha. Yoo, wo murabaha Angale kaŋo to, wo le mu cost plus markup ti. Wo le mu ɲiŋ ti, moo i lafita bagaasoo la, i maŋ kodoo soto. Ntolu si a saŋ noo i ye le, ŋa a dii i la, niŋ a kodoo kuŋo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ ntolu be n na profitoo miŋ laa la jee, niŋ market rate la. Yoo, wo, ite be tara la joo kaŋ domaŋ domaŋ, fo kari 3 kontoo loŋ baŋ, fo kari 6 kontoo loŋ baŋ, fo saŋo kontoo loŋ baŋ. I be tara la domaŋ domaŋ joo kaŋ. I ka a fo wo protocol ye ko murabaha. Wo a ka munta komiŋ ko doroŋ, n na safaaroo be ɲaamiŋ doroŋ, moolu ka feŋolu saŋ, i ka laa i ka i seŋ ka waafu, i ka profitoo soto jee. Wo protocol Be laariŋ wo le ɲaama, aduŋ a taamandiri ɲaa fanaŋ be laariŋ wo le ɲaama. Bari ŋa product doo fanaŋ soto, i ka a fo miŋ ye ko musharaka. Musharaka ɲiŋ, wo mu partnership le ti. Partnership miŋ siifaa mu, wo le mu komiŋ ite maariyo, business laa le mu i ti, i lafita puru ɲiŋ kamma la ka i la businessoo ɲiŋ fanundi. Yoo, ntolu fanaŋ bi naa la le, i niŋ ntolu, moo wo moo ye percentage joo kodoo kuŋo to. I ka a fo miŋ ye capital. You know, ntolu se maybe 50% provide noo le, ite fanaŋ ye 50% provide. Ŋa duŋ businessoo la. So wo mu partnership le ti. Feŋ wo feŋ sotota wo businessoo kono, a profitoo ɲiŋ, n si a talaa ɲoo teema. Wo le mu n na productoo ti, i ka a fo miŋ ye ko musharaka. Bari ŋa product doo fanaŋ soto, i ka a fo miŋ ye ko mudaraba. Wo mudaraba ɲiŋ, ate fanaŋ mu partnership le ti. Bari partnership miŋ siifaa mu, wo le mu lafita ka ɲiŋ entrepreneurship, lafita ka wolu le bambandi, lafita ka wolu le sembenteyandi. Moolu minnu ye a loŋ ko business plan kendoo be i bulu, bari i maŋ kodoo soto, i maŋ financing soto. I si naa noo le Yona Islamic Microfinance, niŋ i ye sartoolu timmandi, ntolu n si kodoo dii noo i la le, puru ɲiŋ kamma la i ye i la wo businessoo ɲiŋ establish. Yoo, i la wo businessoo ɲiŋ kono, profit wo profit sotota jee, ntolu niŋ i be a talaa la le, tumoo doo baa to ntolu be 60% soto la jee, itolu ye 40% soto jee. So, wo productoo fanaŋ bi jee le. Wo bee tu puru ɲiŋ kamma la ka fondinkelu sembenteyandi, ka musoolu sembenteyandi, ɲiŋ julandiŋolu puru ɲiŋ kamma la ka i bambandi. I si a je, bankoo kaŋ, m be fuwaariyaa bayi la jee ɲaamiŋ. Miŋ wo miŋ i si sembe dulaa soto. Haa, wo le mu n na ŋaniyoo ti wo to. Aduŋ ŋa a jiki komiŋ ko m be futa la n na taa dulaa to le. Inshallah. Yoo, a be n na product doolu kono fanaŋ miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ijara. Ijara, niŋ i naata naŋ conventional term juubee, i si a je komiŋ wo le mu leasing ti. Yoo, wo leasing, ŋa category fula le soto jee, wo le operating leasing ti, aniŋ financing. Yoo, operating ɲiŋ, wo le mu ntolu faŋolu be store soto la le, ŋa marchandiseolu ke jee, n ka i waafu, walla ŋa buŋolu loo, n ka i dii moolu la, ka a luwaasi moolu ye, wo bee tu n si wo ke noo le. Walla ŋa mangasinoolu loo, walla ŋa sopoolu loo, n ka i luwaasi moolu ye. Ok, bari financing ɲiŋ, wo a be ko le komiŋ ko niŋ moo mortgage ka ke ɲaamiŋ doroŋ. Conventional term. Niŋ moo lafita buŋo la, ntolu ŋa taa ŋa buŋo ɲiŋ, ŋa a loo, ŋa a dii ate la.
Ate si a joo domaŋ
domaŋ. Ate si a joo domaŋ domaŋ fo n na cost ɲiŋ, a ye bo jee, aniŋ ŋa profitoo miŋ expect jee. I ka a fo le komiŋ ko ijara muntahiya bit tamlik. Ya, wo le mu diminishing ijara ti. Ok. Wo fanaŋ mu n na productoo doo le ti. Bari product doo bi jee miŋ ye a loŋ wo soto specially puru faamaalu. Wo le mu senelaalu ti. Bari ŋa a loŋ ko senelaalu, itolu la sotoo buloo mee buloo, a mee i koo beŋ, buloo mee koo beŋ. Aduŋ i la sotoo ka ke waati kuntundiŋ ne ti, wo le mu niŋ i ye dookuwo ke, i la feŋolu moota, i ye waafu, i ye kodoo soto. Karafaa jooriŋ maŋ tara looriŋ i ye jee. Woto ntolu la ɲiŋ product i ka a fo miŋ ye Salam, n ka i la agricultural input ɲiŋ n ka wo le finance. You know, i suulata jambandoolu le, i suulata turoolu le, i suulata feŋ wo feŋ na i la agriculture fenkoo kono, dookuwo ɲiŋ kono, n ka a provide i ye. Niŋ i la senefeŋolu moota, ntolu nte i tu la jee wo ɲaama, bari m be marketoo ɲini la le, n ye i la wo feŋolu ɲiŋ waafu, kodoo miŋ ŋa spend jee, ŋa a bondi jee, profitoo ɲiŋ, niŋ i ye a talaa ɲoo teema. Aha, wo fanaŋ bi jee le, puru ɲiŋ kamma la ka senelaalu ka i maakoyi, ka i bambandi. N na product doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye istisna. Wo ɲiŋ small skills olu, wo le mu kapintaalu, masoŋolu, weldermanolu, wo product o design ta wolu le kamma. Wolu fanaŋ ka i sembenteyandi puru niŋ a tara nuŋ i ka siiraŋ kiliŋ ne dadaa, i mu kapintaalu ti, i si siiraŋ fula dadaa noo le niŋ i ye finance. So, a be wo le ɲaama profitolu ɲiŋ, n si a share. So, Islamic banking, ate asset backing banking ne mu. A maŋ ke interest based banking ti. Wo le niŋ conventional banks olu bee tu fata. Aduŋ, ntolu ka a taamandi niŋ jikoolu la, ka jikoo kantandi jee baake le.
Puru ɲiŋ kamma la, n kana n na customerlu, bayiri ɲiŋ ye a fo nuŋ jaŋ ne ko customerlu mu ntolu la partner le ti. I maŋ ke komiŋ ko customer kenseŋo dammaa rek, bari n na partner loŋ. Woto niŋ i be dendiŋ banque ɲiŋ walla microfinance ɲiŋ taamandoo to le, wo ye a tinna le, niŋ i te ɲoo tooɲee la, i te n tooɲee la, n te i tooɲee la. Aduŋ Islaamoo a ye wo le ɲininkaa n na businessoo taamandoo to. A baraka baake, ŋa kumoo murundi
la. Wo kumaayaata baake. I ye a loŋ n na Mandinkoo a maŋ seneyaa baake, bari ŋa i la kumoo moyi baake. Bari dafa am lu ma ko bugg a laaj, mooy comme léegi léegi seen product yu mu wax, am na bu wax comme su nit buggee jënda dara, da ngeen ko ko dee jëndal, den moom muy fay ndànk-ndànk. Léegi boobu naka la dee demee? Dafa fekk moom dafa nekk partner ak yéen already, or naka la dee demee?
Exactly. Dafa mel ni daal loolu moom, lépp lu ñoo def si yëfi business bi, wala si yëfi xaalis, joxe xaalis, joxe marchandise wala leneen, foog nga ubbi account ak ñun.
Ok.
Dangaa ne ubbi account ak ñun, di nga gis ne si diggante bi, dinañ la understand sa banking system bi, dinañ ko mën a appraise. Wala te tamit boo demee ba soxla bagage, ñii pour ñi nga xam ne dañoo nekk di def business.
Waaw.
Ok, léegi yow nga nekk si business, yaa ngi jaay marchandise, waaye marchandise boobu noonu li nga am yaa ngi koy jaay doyut la. Profit bi nga nekk di am si njaay boobu noonu bariwut.
Bariwut.
So naka la munee bari boo amee marchandise yu bari? Te already yaa ngi bank ak Yona Islamic Microfinance. So léegi li ñooy def rek mooy ne yow li nga dee jaay, loo dee jaay, boobu la ñooy jënd in bulk.
Ok.
Ñu jox la yow on credit.
Ok.
Ñun buñ ko jënd, luñ koy jëndee, yow su boppa di nga bokk si process bi.
Waaw.
Pour ñu mun koo jënda. Obviously di nga xam ñun ñaata lañ ko nekk di jëndee, te ñaata lañ la koy jox, te tamit ñu am si profit. Yow tamit boo ko jaayee nga am si sa profit.
Ok.
So because comme ni mu ko waxee, xaalis moom foo koy mënta dugal, foog mu am underlying commodity, foog mu am product, foog mu am asset backing. So loolu moo tax léegi marchandise yooyu noonu, ñooñu la ñooy jënda, ñu jox la yow nga koy jaay te nga koy fay.
Léegi man su ma ñëwee ma ubbi account ak yéen.
Exactly.
Léegi account bi dara nekkut fa.
Waaw.
Ma ne léegi man dama bëgg a jënd télévision.
Waaw.
Léegi di ngeen ma jëndal télévision?
Obviously, li ñooy def mooy ne boo ubbee account, obviously ñun foog ñu encourage la nga xam am that culture of savings. Because boo amutee dara si sa account, ñu jox la business pour nga doxal ko. Obviously yow dafa mel ni that responsibility depuis si commencement bi yow commencé wuloo dara.
Ok.
So doo care that much. Te tamit foog nga am that habit of savings.
Waaw.
Comme waxoon naa ko fi, ma ne balaa nga mun a invest, obviously foog nga save.
Foog nga save.
So yow soo amutee habit of savings, boo buggee invest, def investment, obviously du dox. So ñun buñ jëlee resources ñu jox la ko, yow du mun a dox.
Waaw.
Because amuloo culture of savings. Because buñ la joxee alal boobu noonu, buñ la joxee ay asset yooyu noonu, boo koy jaay, ngay fay. Nekkul ne liñ la jox rek moom loolu nga war a dugal.
Waaw.
Liñ la jox dañ ko war a fay ba tey nga dencal sa boppa dara.
Waaw.
Loolu mooy wone ne yow liñ la jox njëriñ na la ba sa business bi tamit mu ngi koy yóbbu si kanam. Yaa ngi am yokkute si sa business bi. Nii la nekkee. So boo ubbee account, dinañ la encourage ngay denca. Te di nga gis ne time bu amee, bu jotee pour ñu jox la dara, dinañ la jox. Te boobu noonu, especially business people, dinañ la jox asset, dinañ la jox marchandise, yow dee jaay, léegi yow nga jaay ko, nga koy fay ndànk. Te the greater example, ñun buñ commencé di operate, loolu just in June 7.
Waaw.
Waaye Tobaski bu romba nii, ñun mun nañoo wax si with confidence de, ñi nga xam ne am nañ salary accounts with Yona Islamic Microfinance, ñu ngi jël seen salary through ñun, jox nañ leen ram as facility.
Waaw.
Jox nañ leen, lebal nañ leen ay Tobaski ram. So ñooñu di nga gis ne dinañ ko fay within a period.
Waaw.
So ñooñu at that time save nañ leen from the burden of ñu mun a frustrate wala ñu am all the pressure te mun a jëndal seen family ram.
Waaw.
Ok, mun a fulfill that Islamic obligation. So dafa mel ni daal léegi ñëw nañ si aid ñooñu noonu, te dimbale nañ ñooñu, te lii lañ bugga pour mu gën a continuer. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, dinañ gën a def lu façon yooyu noonu lu gën a bare bare.
Ok.
Exactly, waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, ŋa a miira i ye n na question o moyi le. Haa.
Exactly. Doctor Akam, ok, pour i ye a fo Mandinka.
I ye a fo Mandinka kaŋo to.
Ok, miŋ be ko muŋ?
Ok, m be meŋ fo kaŋ nuŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, it's like, what, in terms of lending ɲiŋ, how the modality of getting for them to asset financing, exactly, yes.
Ok, ok. Haa, wo le mu, komiŋ Lamin ye a fo ɲaamiŋ niŋ Suruwaa kaŋo la, niŋ moo suulata facility la, walla i suulata marchandise la, i lafita miŋ saŋ na, aduŋ kodoo te i bulu.
Foloo foloo, bankol walla financial institution bee tu ka taama niŋ sartol le la. Yoo, wo sartol a maŋ ke komi ntolu faŋo dammaariŋ ne wolu landi, bari Central Bank fanaŋ daa bi jee le wo. So, wo ye a tinna le, moo niŋ i ye account o, janniŋ m be wo facility dii la i la, i ɲanta account o yele la le. Bayiri ŋa a fo i ye komiŋ ntolu na customer mu n na partner le ti. So, i niŋ moo niŋ ali maŋ partnership ɲiŋ build foloo, i be a je la komiŋ wo maariyo i maŋ a loŋ, a maŋ i loŋ. So, m be ɲoo loŋ noo la ɲaamiŋ, wo lemu niŋ i ye account o yele n na microfinance ɲiŋ to, walla n na bank ɲiŋ to. Yoo, niŋ i ye wo yele, kari 6 kontoo kono, niŋ i be ɲoo loŋ na wo kono le. Bayiri saayiŋ n keta partner le ti. So, wo kono, ite maariyo, i la kodoo ka duŋ ɲaamiŋ i la account o kono, a ka finti ɲaamiŋ. Ŋa a loŋ komiŋ ko, niŋ a tara nuŋ wo facility i lafita miŋ na, walla wo marchandise i lafita miŋ na, niŋ i ye a saŋ, niŋ ŋa a dii i la, niŋ ŋa a saŋ ŋa a dii i la, ite i ye semboo soto le puru ɲiŋ kamma la, walla i ye feereelu soto le puru ɲiŋ kamma la ka laa joo. Bayiri niŋ i naata a juubee, kodoo miŋ ka tara bank, a maŋ ke banki faŋo la kodoo ti. Yoo, moolu la kodoo le. So, wo moolu duŋ fanaŋ, i be jikiriŋ profitoo le la. Woto wo kamma la, puru ka risk ɲiŋ talaa, fo niŋ ite maariyo ɲiŋ ye ɲoo loŋ. I ti naa la bii doroŋ, i ye a fo komiŋ ko n lafita ɲiŋ marchandise kaari le saŋ na, ali ye a saŋ n ye, i ye taa wo ɲaama. Bari fo niŋ i si partnership build, i ye account o soto. Wo koolaa, n si naa juubee ite lafita miŋ na, ko ɲiŋ marchandise kaari, ntolu si naa ŋa a saŋ, ŋa naa ŋa a waafu ite yaa. Yoo, aduŋ m be a saŋ na miŋ na, Isilaamoo kono, bayiri ŋa a fo kuwo bee ɲanta koyi la le, a ɲanta koyi la le fer. M be a saŋ na miŋ na, ite customer ɲiŋ i ɲanta a loŋ na le ko ntolu ŋa ɲiŋ naŋgam le dundi jee ka laa saŋ. Yoo, m be a waafu la miŋ na fanaŋ, i be a loŋ na le. Bayiri marché to, ɲiŋ feŋo ɲiŋ, niŋ i lafita a saŋ na wholesale la, 100 lom. Bari niŋ i lafita a saŋ na retail la, no, 110 loŋ, walla 120 loŋ. Yoo, ntolu m be a fo la i ye saayiŋ, ntolu be ɲiŋ waafu la ite yaa 120 ne la. Yoo, kodoo te i bulu saayiŋ, saayiŋ i si a joo noo le kari saboo kontoo kono. Kari wo kari i ye domandiŋ dundi jee fo i la wo juloo ɲiŋ a ye baŋ. A ka munta ɲiŋ ne mu taarambuloo ti, niŋ customer, niŋ i naata naŋ murabaha la karoo la, n ka a taamandi ɲaamiŋ. Aha, baraka baake.
A ka munta ko waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa. Saayiŋ, niŋ i lafita feŋ doo kafu jee doroŋ, i si a kafu jee.
Haa, a be wo le ɲaama, ɲiŋ ye n na service doolu fo le n ka miŋ dii, wo le mu remittance olu ti, puru ka wolu joo aniŋ ɲiŋ forex, kodi faliŋolu. Bari fanaŋ, Yona Islamic Microfinance be zakat management fanaŋ ke la le. Wo le mu komiŋ n na customer minnu ye a loŋ komiŋ ko i lafita ka jakoo bondi i la naafuloo to i ye miŋ maaboo, yaa, ntolu si mara noo le puru ka wo bondi i ye. Bayiri niŋ i ko microfinance, i niŋ moolu le ka ɲoo soto minnu ye a loŋ ko i la sotoo, i buloo maŋ i koo beŋ jee. Yoo, n si moolu je le minnu ye a loŋ ko i mu moolu le ti minnu ye a loŋ i suulata maakoyiroo la. Wo jakoo naafuloo kono, n si maakoyiroo dii wolu kono le. Yoo, fanaŋ, wakfoo, wo le mu endowments olu ti. Wo fanaŋ be wo fanaŋ manage la moolu ye minnu ye a loŋ ko i be lafiriŋ puru ŋa a manage i ye. Wo fanaŋ, a be ke la komiŋ properties olu miŋ ye a loŋ ko i maariyo ye i bula puru ɲiŋ kamma la, ka a ke moolu la kuwo kamma la. So ntolu si wo fanaŋ manage noo le, puru ɲiŋ kamma la, a nafaa ɲiŋ si wara, service le ti miŋ ye a loŋ ko m be lafiriŋ ka a taamandi moolu ye.
Just a little bit on Fula, a little bit brief on Fula, exactly.
Okay, no problem.
Alhamdulillah, ok. On jaaraama banndiraaɓe Fulɓe.
Ko ite mu Fuloo le ti?
Hani maŋ ke Fuloo ti, bari no Fula kaŋ moyi. Ok, on jaaraama banndiraaɓe Fulɓe. Ko minen Yona Islamic Microfinance ngari ɗo hannde Eye Africa TV. Ko min wonno haalde fof, daanaka mi waɗat ɗum summarized. Yona Islamic Microfinance ko lewru June min mbaɗaama License as Islamic microfinance. Min fof nganndi ne banqueji goɗɗi no ɗo ɓe ngannduɗaa ɓe heɓi Windows microfinance, Islamic microfinance walla Islamic banking Windows. Waaye minen, kono minen noon ko full fledged Islamic microfinance min woni. Te Islamic microfinance min mbi ko hoɗum serti ɗum e conventional banking. Islamic banking ko on woni banking mo ngannduɗaa an sa udditi account a maɓɓe, dafa, a wonay partner. A wonata just mere customer. Te min fof nganndi Islam jaɓaani yimɓe ɓe, surtout Muslims, ɓe mbaɗa kulle mo ngannduɗaa no waɗondira e affaire interest. Interest ko huunde mo ngannduɗaa Islam o jaɓaani ɗum, sariya on yaadaani e sariya o. Ko ɗum taki Islamic banking, kala woni musulɓe walla kala woni e nder rewmi, e leydi ndi, a foti mbaɗde try, a waɗa banque, Islamic banking. Te Islamic banking o min mbi ko hono pour homɓe woni min, pour service amen o ko pour hombo. Danaka sa ndaari minen service amen o ko pour yimɓe ɓe fof. Ɓen yimɓe ɓe, because min mbi ndemooɓe, no ɓe no bokki min ngannduɗaa, min waɗay ɓe target, min wallay ɓe kulle affaire agriculture. Min waɗa, min won, business amen o wona e nder agricultural value chain. Min mbi kadi, min ngannduɗaa, sa ndaari account yimɓe ɓe woɓɓe, a yiyay ɓe, ɓe yiɗa udditde account pour sukaaɓe maɓɓe. Pour janngo, si time school, yoɓugol school fees so foti, ɓe waawi yoɓude school fees sukaaɓe maɓɓe. Te wonde tuma sometimes school fees yoɓugol o fotay, kono an mo ngannduɗaa an woni parent maɓɓe, pour njoɓa on kaalis o wonat problème. So jooni si taw aɗa jogii, a udditi account, child savings account e minen, te e nder on account a moftat, te a yiyay ne time kala ɗum yoɓugol school fees o hewti tan, a yiyay an on tuma aɗa jogii kaalis ko a foti waɗde use njoɓa ɗum. Te kadi aɗa waawi moftude kaalis pour suka ma o, so yehi haa mawni, on tuma ɓe waawi ƴettude kaalis o ɓe waɗa business. E nder business amen o kadi, Yona Islamic Microfinance, min ngannduɗaa ɓe no jogii ay business aji, min mballondira, min liggo e maɓɓe. Because sa ndaari kaalis, ƴettugol kaalis jonnaa mo neɗɗo, o fawa toon goɗɗum, o yoɓa ma. Ɗum ko interest wonata, te ɗum ko riba, Islam o jaɓaani ɗum. Jooni ko hono min mballondirta? An mo ngannduɗaa ko e nder business wonɗa, marchandise mo yeeyata, ko ɗum Yona Islam Microfinance ƴettata, ɓe sooda. So ɓe soodi on bagage, ɓe jonna ma, so ɓe jonna ma, an liggora ɗum, njoɓa ɗum seeɗa seeɗa, a yiyay ne tampinta ma. Because business o, sa nani profit o heewi, ko business o yaaji. Marchandise mo yeeyata, si taw o heewaani, obviously an business ma o wawata, profit ma o heewata. Ko ɗum taki min ƴetta, min jonta, sooda e bagage uji, on min jonna ma ɗin bagage uji, an kadi jeeya, an joɓa men seeɗa seeɗa. Te kadi minen, min mbaɗat remittance transfer kadi, ko ɗum woni sa yiɗi neldude kaalis, because Yona Forex Bureau, yimɓe ɓe fof anndi kulle maɓɓe. Te o lamduno ɗo, ko o woni, o wi ko hoɗum woni relationship hakkunde Yona Islamic Finance e Yona Forex Bureau. Min mbi ɗum ko family danaka, waawi ɓe fof ko ɓe institution hoore maɓɓe. Yona Islamic Microfinance, min no toon, miɗen jogii Yona Forex Bureau, Yona Enterprise no toon. Yona Islamic Microfinance waɗaama license as full-fledged Islamic microfinance. So danaka, ko ɗum men haalno ɗo, discussion o ko e ɗum o waɗaama center. Woɓɓe no toon, goɗɗi no toon, min mo mi haalaani, because sa ndaari customer ji amen ɗi, Tobaski yawtuɗo ɗo, min mbino customer, min ngannduɗaa ɓe jogii salary accounts e Yona Islamic Microfinance. Min jonnuno ɓe Tobaski rams pour ɓe yoɓa ɗum seeɗa seeɗa. A yiyay ɗum wonan mballondir heewɗo pour customer ji amen walla client uji amen. So minen e customer ji amen danaka ko partnership woni toon, because a yiyay sometimes ɓe ƴettay kaalis maɓɓe, ɓe mofta ɗum. Minen on kaalis min ƴettay ɗum, min mbaɗa mo invest, because ko Islamic banking. So min mbaɗi mo invest, so min heɓi toon profit, min waɗa share e maɓɓe. Kono hattuji goɗɗi a yiyay wonat share base, wonat musharaka products amen. Ɓe ngannduɗaa minen min yaltinan kaalis, kamɓe kadi ɓe yaltinan kaalis, min bokka business, business o so heɓi profit, minen min heɓa toon, kamɓe kadi ɓe heɓa toon. So ɗin fof no toon. Te kadi si taw aɗa yiɗi yahde Makka, kono a heɓaani kaalis o pour sooda ticket laawol gooto tan. Jooni min ko min mbaɗata, mbaɗantama a udditay account Hajj savings Sa faala yaade Makka.
account. Mi faala yaade Makka de.
Ok, jooni aɗa waawi udditde account, on account jooni a moftat toon. Ko an anndi ko honde tuma yiɗɗa yaade. Si taw ko woni nder 1 year, o e on 1 year a moftat kaalis ma o. Si waktu o foti, on tuma kaalis ma o kadi timmiima, a ƴettat on kaalis, njaha, sooda ticket, yaha Makka. A faami? So ɗin fof no toon. Wonɓe diaspora kadi, ɓe bokki min ngannduɗaa, ɓe fuɗɗiima udditde account sah. Jooni saɗa leyɗeele, Ɗo ya arde Gambia ɗo a jogii kaalis e nder account ma. Sa ari ɗo holidays, a ari ɗo leave, ɗo ya ruttude. Obviously, sa yehi haa a sohli kaalis, account ma ɗo to Yona Islam Microfinance aɗa waawi yaade toon. Exactly. Te accessibility kadi pour yimɓe ɓe honno heɓirte financial services. Min fuɗɗiima, because ko lewru June min fuɗɗi ma operation, ɗum ɓooyaani. Ko head office amen, ko toon min woni jooni ni, Tippa Garage. Kono min fuɗɗiima fewnude dulaaji, te tamin ko ma min golla e Central Bank, ɓe waɗa men allow, min heɓa branch uji goɗɗi e dulaaji goɗɗi e nder leydi ndi.
Ok, headquarters ko
Headquarters ko Tippa Garage. Tippa Garage, sa hewti Tippa Garage, a yiyay toon Glass House. On kay hay so ɓe hollaani ma, sa hewti toon tan, a yiyay Yuna. So toon kay, sa hewti toon tan, a yiyat Yona, Yona, exactly.
Jaaraama, jaaraama buy. Waaw, dafa mel ni waxtu bi jeex na. Thank you so much, Mr. Mohamed Suwane, Lamin Sisawo and Mr. Fati, Doctor Fati. Ok, kon askan wi di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si seen déglu bu rafet bu nga xam ne yéen a ngi ko àndoon ak ñun fii si EyeAfrica TV, doon waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo, comme ni ma ko waxee woon rek, mbirum koppar la. Ba tax na rek di leen jaajëfal bu baax a baax si seen service yi nga xam ne ñu ngi ko am fii nii si biir réew mi, yéen a ko déggal seen boppa. Waaye ni ñoo def rek, di leen jox dig daje ba suba incha Allah, di leen jox rek beneen rendez-vous suba si benn time bi, si benn waxtu bi ak si benn place bi. Di leen ñaanal kendali jàmm, ñu yendoog jàmm, wasalaam.